Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa TikTok, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége, di siyaar góoramu Serigne Saliou. Dama tëddoon sax ba noppi, waaye dama déglu sa vidéo bu am solo bii nga def, ma ne faw ma yeewu rek am lu ma ci sànni. Muy ñoom activiste yi war nanoo lii, war na leen a yee ni bu dee Ousmane Sonko seen baay wala Ousmane Sonko lan bëgg wala moom lañu fonk, bu dente ni moom mii seen yaakaar tax ñuy xas kilifa diine yi, di leen saagaaka ngañ, moo sukk nii ay bëti womam di raam. Kan la ko defal? Sët sëtaatu Sëriñ Tuuba la ko defal. Kon ana ka tax muy sukkal kii ka raamal kooku mooy kan? Kon yéen ñi ne ci internet bi di saagaaka xastaate, xale day roy baay ba. Xool leen seen baay bii fii ci Sénégal nag, ni ko góoramu Sëriñ Saaliw waxe rek ne la demee. Képp koo fi gis muy wut nguur, faaw da nga sukk, da nga raam, te danga ko defal njabootug lislaam gi fi nekk ak mag ñi. Ndax nguurkat ku mu neex boo ko amee bew fu la neex jaar, waaye ku bëgg a falukat ñii lay fal. Kon yéen saagakat yi, na ngeen xam ne seen baay bi ngeen di roy ni moom ngeen bëgg ba tax ku wax ngeen dal ci kawam, mi ngi nii sukk ak raam. Kon wax leen ci lii, bu dee biddaa nag ngeen wax.